Bonsoir à tous, ñi ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk. 19h bu jotee, soir d'info. Xam ngeen ko tey itam ne démb fixé nañu njëgu gerte gi au producteur, le kilogramme ñu jàpp ko ci 275 francs. Président de la République daal dina koy xaatim ci conseil des ministres démb. Moo tax nag tey jii ñu woo fii ci soir plateau soir d'info Ndiouk Mbaye, jiite les femmes rurales, pour mu ñëw wax lan mooy xalaatam ci dogal boobu ak itamit leneen yeneen yoo xamante ne dinañ ko waxtaan. Ñu ngi lay dalal jàmm ci plateau soir d'info.
Binta, ñu ngi leen di fay, di nuyu Sénégal yépp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla émission bi ma def ko ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp lu ma fi wax Yàlla nay njëriñ ci réew mi.
Alors maa ngi koy wax léegi, fixé nañu njëgu gerte gi 275 francs. Est-ce que ban ndax ngeen accueillir loolu?
Xanaa am mbetteel ak am gàcce, parce que nag ñun dañu doon ay jigéen yu jàmbaar. Béykat yi di suñuy càmmeñ ak suñuy doom ak suñuy jëkkër doon ñu jàmbaar, ñu nekk ci àll bi di daw di daanu. Kon suñ demee ba béy ba nawet jeex, ñu yaakaar am lu ñu ñaanoon ne nañ ñu defal kilo gerte bi 100 dërëm. Ñu toog ba tey ñu dégg ne kilo gerte bi def nañ ko 55 dërëm. Loolu dana metti lool.
Lu tax mu nar a metti?
Dana metti ndax su li tax muy gën a metti mooy nawet bi ndox bari na mais barkeelul. Taw bi tamit teel na taw, yéex a arrêté. Ndax booy gis gerte gi dañoo ji bañ waree ji, am ñu mujjee ji. Ñu dem ba deqi jot. Bi ñu deqee ba pare, bàyyi ko ca àll ba, tàggaleeguñ ngooñ mi, bàccaguñ ko, mu taw ndox mu bari. Ndox moomu mu taw mooy yàq gerte ga. Mu saxaat, mu saxaat ci biir. Ba ren booy seetee jigéen ña nga xam ne ñoom dañ daan jeexaat, ren duñ am lu ñu jeex.
Jeexaat?
Gerte ga jeexaat mooy bu nawet jeexee ba ñu deqi ba bàcc ba yóbbu ngooñ mi, gerte ga des ci àll bi. Jigéen ñooñu moom la ñuy wër di jeexaat. Loolu ñuy jeexaat ci la ñuy fajee seeni soxla, surtout ñi béyul.
Ren moom du am loolu.
Mu góoma mu am, parce que nag ren daal doy na waar. Sant Yàlla rek ba mu bëri biñ ko fekkee. Waaye metti na lool.
Mais 275, lu tax nga ne dafa tuuti?
Tuuti na. Parce que su fekkee ne yow da nga dem ci bu la état subventionné wul, da ngay dem ci marché bi, kilo gerte bi ñu ngi la koy jaayee 220 dërëm. Hectare bu ne 100 kilo la. 1 million 100 ñëwul ci hectare bi. Nga war a 20,000 kon ak ñaar. Ak benn ñëwul. Ak 200. Nga bëlbatiku engrais cher doon reer. 6000 la jar saako bi ci marché bi. Waa léegi loola bu amee, boo ñëwee war a fay tracteur bi la nga xam ne moo lay defaral tool bi, yaa ngi koy fay 4000 ren, 7000 la. Boo amul semoir, da ngay dem ci sa morom moo xam ne moo ko am, su liggéeyee ba 2 heures mu lebal, mu luye la 200 wala 400, nga gont ba ngoon jot. Nga mu bokk ci frais yi. Nga wëlbatikooti di saadulu di fay. Boo saadu yorul sa tool, boo yorul sa saadulu sa bopp moom sa toolu bopp. Waa loolu yëpp bu amee, nga dem ba nawet mel nii, gerte amul, ñu nga la nga xam ne moom nga yor, moom nga doon bëgg boo béyee dund, ndax ci la ñuy dund ñun, bay dunde la ñuy def, dundal ci sa njaboot, suñu feebaree ci nga leen di faj, bu ñu bëggee matériel fourniture scolaire école ba ca nga koy faj. Nga dem ñu ne loolu nag gerte googu ñu koy jëndee kilo bi 55 dërëm. Bu fekkoon nga leb bor ci marché bi, ci ca banque ba.
Maanaam 5 dërëm lañ ci teg.
Donc léegi nag boo lebee bor ca banque ba, war a fay bor boobu, nawet neexul mbaa di nga fay bor ba. Boo ko fayul toroxtaande ñëw, ndax danañ la jël yóbbu la ca fa ñuy yóbbu nit ña ca ba mu jaaxle ba. Waa su boobaa doo torox. Lan ngay dundalee sa njaboot? Doo am doo dundalee sa njaboot, doo fay say bor. Kon état bi li mu war a def tey, lañ ko proposé woon ñoom, na jël kilo gerte bi def ko 100 dërëm.
Mais est-ce que c'est pas trop tard? Parce que état tamit CNIA moom
CNIA moo koy proposé. CNIA moo mu koy proposé nag, dañoo amule béykat te amuñu yërmande.
Ah, maanaam.
Waaye bu ñu amoon ñu fay béy, ndax xëy na ay opérateur ñoo xam ne dañ naan opérateur yi dañoo fay ne boo ko ñoo opérateur yi ñuy dimbale de, ndax ñun opérateur yi ñuy boolee ñu ñuy jox jiwu dañ ñuy dimbale. Waaye su fekkee ne tey yow béyoo, xamoo la ca mbéy ma, nga bokk ca CNIA, Wëlbati ko, ñu ne la prix gerte bi la lañ bëgg nga proposé, nga dem gise yow dong, demoo ci àll bi, xamoo lu wàll àll bi dox, xamoo lu ñuy daj, nga dem proposé président 50 dërëm ak juróom. Mais yaa rey baykat ba, yaa ko rey, ndax bëggoo mu dund. Soo bëggoon mu dund, doo proposé loolu.
Kon CNA moom, avant muy fixé, du rencontrer kuréelu baykat.
Ñun de Rencontré wuñu, te ñun suñ fédération boo, une fédération boo xam ne dafa forte, 302 000 membres la.
Waaw waaw
Réparti ci àll beeg 46 département yi, àll beeg village yi gën a reculé. Kooku booy wax war nga koo laaj, ndax nga xam li xew. Waaye soo ko laajul doo xam li xew, te soo xamul li xew doo faj soxla yi. Te président comme daf ne année sociale la ren, mais année sociale boobu nag ci lañ waroon a jaar yokkal béykat bi njëgu gerte ndax mu mën a dund. Waaye tant que dundaluñ béykat bi, Sénégal du naat.
Waaw, léegi luy pexe?
Liy pexe mooy ñun de li ñu fexe mooy dañuy dina def suñu assemblée générale. Ñun balaa ñoo jaay kenn suñu gerte, danañ def assemblée générale te dañuy seet décision yan la ñuy jël, ndax nag dootuñu nangu kenn duñu rey, ndax ñun suñu mbay mii ci la ñuy dund, ci la ñuy faj suñu doom, ci la ñuy ut suñu matériel scolaire, ci la école ba ca lañ koy def, ca la ñuy faj suñu soxla. Bu góor gi amul dépense ca nga koy def. Waaye ñu wëlbati ko nag, nga béy ba dee ak béy ni méttee, suba goo xëyee yaa ngi ci tool yi di ñàkk, doo sol lu baax. Ah, nga wëlbati ko ba tedd war a jot, ñu ne la doo tedd. Lan moo tax doo tedd? Ay ñetti nit, ñeenti nit daje fixé seen prix, jox ko borom réew mi. Borom réew mi tam xoolul dara ne nangu na lool. Ñu rey ñu ci 55, duñ ko nangu de.
Di ngeen jaay wala du ngeen jaay?
Xamuñu luñ ciy def, waaye ci fan yi néew, fi yegg dimanche wala altine, di ngeen ñu dégg bu soobee Yàlla. Su jaree ñu assemblée générale wala ñu marche nationale sax dañ ko def, parce que nag dañuy bëgg a dee.
Mais chaque année njëgu gerte gi suñ ko fixé dafay indi coow. Lan moo ko waral?
Dañu dul def lu baax. Li ma di ci wax rek, dépense yi moo bari ci mbay. Mbay dépense yi moo bari, frais yi moo bari. Frais yi bu baree nag, léegi yow doo génn bu la état subventionné wu. Ñun sax xëy na am na ci genn wàll ci ñun ñoo xam ne état ñoo leen di subventionné, ndax lañ ñuy jox mu néew mu bëri dañ koy teg ci taabal yi, ñëpp séddu. Mais ku mel ne man du ca séddu, day jëndi. Keneen ku mel ne man du ca séddu, day jëndi. Ak keneen koo xam ne état subventionné wu ko, ca marché ba la jëlee. Waaw, loolu yëpp mu dajale ko pour mën a tedd. Ëllëg ñu ne ko yow lii lañ koy jëndee ci yow par force. Loolu neex. Te bu fekkee da nga dem ca luuma ba di jaay, ñu tegal la ay gendarme ñu topp sa gannaaw. Kon dootoo ñemee doom luuma.
Lu tax lu tax ñuy teg gendarme sa ginnaaw?
Te béykat ñemewul. Ah non, amoon na dañooy dem ca dañ ne bu kenn jaay ci luuma yi.
Pour bañ
Nañ jaay état.
Ah, Dañuy bañ ngeen jaay ci marché parallèle.
Waaw kay, marché parallèle mooy luuma yi. Léegi nag loolu bu fekkee yow nee nañ la doo ko def, nga d'accord ca loolu ak ñoom. Mais quand même nañ la dimbale nag.
Yéen da ngeen war a yóbbu gerte gi ci point de vente yi.
Ñu ngi ko yóbbu ca seko ba, te seko moo amatul sax.
Seko ya.
Sooy seet seko sax bareetul, parce que doo lu rare ngay gis seko bu ubbi. Opérateur léegi dañuy ñëw gaare oto bi rek, nga jaay jox leen ñu dem. Seko bareetul. Te ba bu njëkk la tax mbay neexoon, seko bi day ubbi, béykat bi dana ci am, surga bi dana ci am, ka nga xam ne mooy yenn gerte ga dana ca am, muy lu bari ñëpp di ci dund. Mais loola amatul, loola amatul.
Mais léegi Sonacos ngeen di ñoom moom mooy faral di jënd gerte gi ak chinois yi. Est-ce que mën ngeen dem ba tey jii jël gerte gi jaay ko chinois yi, parce que chinois yi dañuy joxe prix?
Bu pexe amul, fa lañ jëm.
Waaw.
Il faut nag pexe am. Bu fekkee ne naruñ ñoo dimbali, ñu bari dañuy jaay seen gerte chinois.
Mais chinois
Daaw chinois bi ñëw na, waaye dañ ne buñ fi yàgg, weer lañ fi def. Mais loolu bu dee weer lañ fi def, ñu bari duñ jaay, ñu bari duñ jaay. Kon il faut.
Kon day lamb seen loxo yi.
Nañ Lamb du gerte du ma sa lamb.
Bu ngeen jaay.
Fii ma lay waxee nii, demal ca marché ba nga laajte siwo tigere bi daan jar ay 10 000 francs. Ay xam nga de keroog ba ko biñ ko laajte kaw lu ñu wax 24 000 francs.
Kilo tige dege sa Buy def ñaata?
24 000 francs siwo bi. 25 kilos.
Jóge na ci 10 000 ba 24 000.
Jógee na foofa ba ca loola, maa ko laajte.
Te ñuy béyee gerte gi fii.
Kilo dugub di jar 120, lu daan jar ay 50 ak 40. Kon nga xam ne neexul. Dugub ji sax a gën a tee bon, parce que dugub ji ren dara baax. Ñun 12 hectare yu ñu bay caameen taba noonu la yàqoo. Loo ko seetee tey dugub ja doom kese la, ndax dafa taw ci kawam. Loola yàqu. Waa bu dugub amul, gerte amul, la nga am akas néew, ñu war caa jaay tedd ca dund ca. Nga ne ñu tey duñ ko jëndee prix bu baax, 50 dërëm ngir doon, loolu dana neex.
Mais ana seen ministre de l'agriculture?
Ah, ministre de l'agriculture mi ngi fi de. Moom nag baykat la. Xanaa bu xoolee lii ñu wax Danañu dimbali.
Aly Ngouille Ndiaye, waaw.
Demandé nañ ko audience nag, waaye recevoir aguñu. Mais yaakaar naa bu déggee lii, Ah, dégg li béykat, parce que soo ba tey béykat yaa ngi wax, du man rek de. Région yëpp a ngi wax. Xëy na bu déggee loolu danañ taxaw ndax
Mais est-ce que moom ànd na ci prix bi? Parce que bu CNA proposé, xëy na moom lañ koy wax, moom mu jébbal ko président de la République.
CNA sax nag dañoo war a tula proposé, ndax ñoom ña fa ne, seen mandat jeex na depuis 3 ans, 3 at.
Déedéet kay.
Waaw, kon ñooña dañ ko war a renouveler.
Kon kay CNA dafa illégal.
Ñu seet ay béykat dugal ci biir, ndax tant que dégluwuñ béykat yi.
Ay Béykat nekkuñu fa.
Gëw ma ko, parce que bu fa béykat nekkoon, kon duñ ñu toroxal nii. Kon dañoo war di déglu béykat bi, ndax boo dégloo béykat bi nekk à la base, ca base ba, su boobaa di nga def lu rafet. Xam nga ñi ngi naan béy mi am na problème, suuf si am na problème, te jigéen ñi sooy seet ñooy béykat yi, ndax jigéen ñi léegi nangootu ñoo saadu. Bu njëkk dañ daan saadu donc duñu jot jiw.
Saadu mooy?
Saadu mooy bu ñu ñi nga xam ne ju góor ñooy béy. Ñoo leen di dimbale, ñooy béy, ñooy béyaat, ñooy yor travaux champêtres ya daal. Parce que sooy seet main d'œuvre agricole bi ci at ci Sénégal yëpp, c'est géré par les géré femmes yee ko.
Jàmbaar kay.
Jàmbaar yi ñooy jigéen ñi. Waa jàmbaar jigéen bi bu amee suuf tey, parce que tey li ñuy wax Sénégal problème am na problème. Ñu naan ñuy wax naan autonomisation économique de la femme rurale. Ñu naan problème am na. Mais munoo pauvre ba pare nekk autonome. Munul nekk. Ku pauvre non munoo autonome. Il faut nga am ci loo toog pour mën a nekk autonome. Mais tey jigéen bi bu amoon suuf, ñu subventionné ko gerte, engrais, mu am matériel agricole bu doy, bu bay dunde, dina dundal boppam, dundal Sénégal. Parce que sooy seet grande puissance yi nga xam ne ñooy dundee mbéy yëpp daanu nañ. Lan moo leen daane? Covid bi ak guerre Ukraine bi ak Russie. Tey nag bu fekkoon ne jigéen ñi Sénégal dimbali nañ leen, dimbali baykat bi, mu ànd ak jëkkëram, ànd ak doomam liggéey, ñu jox ko tool, ndax Sénégal am na suuf, am na ndox, am na naaj. Mais Sénégal, au lieu que muy jëggaan yi, dañuy jëggaan si ci moom.
Dégg naa dëgg.
Mais nag su fekkee ne tey Sénégal ñun, ah, ñi ñu war a dimbali, dimbali wuñ leen. Ñu ngi déglu ñoo xam ne waruñ leen a déglu, ndax tey bu président ne indi leen ma baykat bi, dañuy jël baykat ba leen neex indi. Duñ jël ka nekk ca base. Ñun suñu morom maas gii, kenn duñu woo.
Déedéet.
Kenn duñu laaj.
Déedéet.
Damay wax depuis 2010 nañ organiser pencoo ndox, suuf si ak mbay mi. Buñ pencoo woon suuf si ak mbay mi, muy les assises de l'agriculture et du foncier, su boobaa au paysan bi, woo jigéen ji ñiy bay, femme rurale bi, paysan bi, woo administration territoriale bi, muy gouverneur yi, préfet yi yooyu, au chef de village, commerçant bi nga dem ak paysan yi wéere yi nga xam ne ñoo ñuy luyee tool yi. Parce que tey sooy seet hectare bi, xam nga nu ñu ko luyeele? 15,000 lañ ñu luyee benn hectare.
Doy na waar.
Léegi nag boo luyee suuf 15,000, dem ca marché ba, hectare bu nekk nga jëndee ko 20,200. Boo amee 6 hectare, ñaata la? 5 hectare, 1 million ñëwul. Waa léegi loolu bu amee, ah, nga béy yaakaar, taw ba taw ca kaw mu yàqu, ñu war laa dimbali, ñu ne dimbaleetuñ nga, dañ koy jëndee 55. Mbaa yow di nga dund?
Mais est-ce que Est-ce que bëgguñu rey la filière arachide?
Doo dund, bor dina la rey.
C'est quoi le
Ca lañ jëm, waaye ñun duñ ko dong, parce que moom la ñuy dunde. Te rey gerte mooy rey Sénégal, rey gerte mooy rey béykat.
Parce que ñun gerte gi dañ ci gis suñu bopp, ñun Sénégalais yi. Dëwlin bi ñuy lekk dañ koy jéegaani, Sonacos day defar dem jaayi. Gerte gi ban njëriñ la ñu amal finalement?
Non, war na am njëriñ nag. Parce que gerte gi tey ñun da ngay seet ñun ñi nga xam ne ñooy béy. Ñun da dañuy presse suñu dëwlin ji. Suñ ko pressé dañ koy jaay ci marché bi. Tey am na toujours may ñaan presse à huile ne bu ñu ko mënee subventionné ñu parce que am na benn presse à huile, machine boo xam ne Gambie lay jóge, di ñëw kër Passy, di fa liggéey ba ngoon jot marché lu ma ba mu delluwaat yóbbu alalu Sénégal bi yëpp.
Mais loolu c'est artisanal, lu tax duñ leen wutal ay matériel?
Te loola buñ ko amee ñun suñ amoon tey tracteur.
quand même yu sophistiqué yoo xamante ni
Am ndax te boo gisee.
Ba léegi amu leen loolu ci foofu ca baykat yi, amu leen yooyu?
Am na ñu ci am de.
Am na ñu ci am.
Am na ñu ko am.
Ñan ñoo ko am?
Xaw ma leen de, waaye daal dinañ koy gis. Waaye ñun de dañuy
Yéen fédération bi ëmb 300 000 personnes.
Xam nga fédération bi lu ñu am Ñun xam nga lu ñu am?
jigéenu baykat. Amu leen ay tracteur?
Suñu doole bopp. Benn tracteur lañ amoon mu yàqu. Benn lañ fi amoon mu yàqu, te Pape Laye Seck moo ñu ko mayoon.
Pape Ablaye Seck mi fi nekkoon ministre de l'agriculture.
Kii ñëwoon di Pape Ablaye Baldé, Moussa Baldé, mos nañu dimbale ci 10 semoir. 10 semoir yooyu ñu jox ko waa àll bi. Région bu ne benn. Benn béykat bu ne benn. Kër gu ne benn. Kon ñun tey président su xamoon ne ñi liggéeykat lañ, xam ni ñu toll. Te it ànd ak moom di ko jàppale. Mu xam ni ñu toll. Waroon tey jox ñu ay tracteur, jox ñu ay semoir, jox ñu ay batteuse, parce que boo gisee dugub ji yàqu ba ñu ko kii yee bo xaw ma nu ñu koy waxee te sax, ba ñu génnee dugub ji, bàyyi ko foofa, kiiyuñ ko, bojjuñ ko.
Day yàqu. Ndax taw ba dafa taw ci koom te bu ñu amoon batteuse boobu.
Mais gerte gi Gerte gi baaxul, dugub bi baaxul, kon boog tey production.
Ñebbe yi it am na problème.
Kon production bi ren moom fu ñu jëm?
Ñebbe ji am na problème. Ñebbe jee gën a yàqooti. Demal tey Louga nga xool te su man sama membre yi nekk foofu wax nañ ma ko.
Mais loolu c'est grave quand même, bu dee production yëpp dafa yàqu.
Yu ci bëree yàqu. Xëy na nag xëy na ñi njëkk a ji, xëy na am na ñu ci tane.
Ci bëre yàqu na.
Mais la plupart ñu gën a bëri dañoo yàqu. Waa te tey bu ñu daane woon dugub yi, tey ñu ne daane nañ dugub yi, dem uti am batteuse, bàcc ko, boo góobee nga bàcc ci saasi yóbbu sa kër, comme niñ daan def foofu ñu daan denc suñ dugub yi. Am néeg boo ko def, su boobaa dugub ja du yàqu.
Déedéet.
Mais amuñu batteuse, amuñu dara, mais soo tegee dugub ji Day taw te taw boobu yàq ge dugub ja.
ci biti mu taw ci kaw. Mais yow, xale yi nga xam ne dañ leen di wax delluwaat leen ngeen bàyyi te bàyyi géej gi, bu ñu leen déggee de agriculture bu rudimentaire bi ngeen nekkee.
Te tey Te tey ñun li ñuy xeex ñun ñii.
C'est pas encourageant ça. Oui.
Ndax suñu fête de ndax ñun chaque année dañuy organiser la fête de la moisson. Chaque année ñu def ko ci benn kii. Liñ nar mooy ren dinañu fexe wax ak état boo waxul ñu di dinañu dimbali. Ndax suñu doom yi nga xam ne exode rural bii lañ bëgg a xeex.
Wax dëgg Yàlla, ñu toog fañ dëkk.
Le chômage des jeunes dañ koy xeex. Te loolu bu jiw amee bu doy.
Foog état jox leen les moyens pour les fixer chez eux.
Moom laa lay wax. Danañ ko xeex nag.
Oui.
Parce que nag dafa jox ndax président moo ne année sociale. Suñu amee jiw bu doy, am suuf ñun jigéen ñi, am matériel agricole, su boobaa suñu njaboot gi danañ toog ci suñu wet.
Wax dëgg Yàlla.
Kenn dootul ñëw di marchand ambulant.
Déedéet.
Kenn dootul dem ci géej gi di dee.
Wax dëgg Yàlla.
Kenn dootul exode rural ci jeune fille dootul am. Mais loolu nag nañ ñu dimbali, mun nañ ko xeex ñun jigéen ñi. Jigéen ñi buñ leen dimbali tey seen njaboot gi toog seen wet. Kon nañu jàppale pour suñu njaboot gi toog suñu wet. Tax tey seetal bu mu ne am amoon ci réew mi, ñu ne jox nañ ñu moulin. Village bu ne am ñaar ba ñetti moulin. Ba ñaar sax moulin doy na. Ah, nga jël moulin booba weer wu dee dina la indil 120 020. Soo jëlee 20 000 ba def ko maintenance muy defar machine bi. Nga jël beneen 20 000 bi def ko gasoil. Beneen 20 000 bi des nga jël benn xale bu dëkk ci dëkk bi. Muy meññee bi nga fay ko. Ñeneen te 60 000 nga delloo ko ci jigéen ñi ñu koy def leblante ci seen biir muy crédit revolving. Waa su boobaa pauvreté doo lutter contre la pauvreté des femmes, contre le chômage d'un jeune de ce village. Waa ma ne.
Mais loolu du ministère de l'agriculture rek, ministère de la femme ak day day intervenir.
Ñoom ñëpp laa waxal. Tey moom ñëpp laay waxal.
Waaw.
Muy ministre de la femme di ministre de l'agriculture. Parce que nag ñoom ñoo ñuy dimbale, ñooy suñuy ndey, ñooy suñuy baay. Ndax président moo nekk au sommet, mais ñooña la fa teg. Ñooña mu fa teg nag ñoo ñu war a dimbale.
Mais ministre de la femme yi fi nekkoon, est-ce que daan nañ leen jàppale?
Ah, mun naa laa xamal lenn de, ñun day wax dëgg Yàlla gis suñ bopp dëgg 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 musul am.
Ministre de la femme yi fi jaar daaw leen
Benn moulin de ministre de la femme bii dem may nañu ko, ma yóbbu ko ñoom.
Ki fi jóge nii nii nii.
Waaw.
Ñeneen ñi jàppale.
Am na nag, jarul tudd, waaye am na ministre de la femme boo xam ne de bi mu fi nekkee moom, wax dëgg Yàlla mayoon na ma 10 moulin, ma tasaare ko Sénégal yëpp, ñëpp am.
Ban ministre de la femme la?
Ah, jarul wax ndax nekkatu.
Kuy def lu baax kay nga wax ko.
Moom xam ne de dinaa koy wax. Waaye daal nañ ñu dimbale, dafa jot. Ndax nit bu lay jàppale da nga koy jàppale. Te président bu faloo àll bee. Ndax ñun dañoo bàyyi suñ lépp topp ci moom di dang-dangi, lu ñu am def ko pour mu falu. Dañoo taxaw stade Iba Mar 2018 8 mars ne ko président àll bee lay fal avec un score de 50 et quelques pour cent. Yàlla ne waaw. Bii it dinañ ko fas yéene, waaye nag nañ ñu jàppale.
Waaw, nañ leen jàppale nag.
Nit ki bu lay jàppale da nga koy jàppale Am foo ko teg.
Nit du fekk Yàlla dee. Waaw.
Béykat yi ñu ngi ci àll bi di ko sonnal, kon ñoom it nañ wëlbatiku gestu. Xaw ma beneen de, mais la Fédération nationale des femmes rurales du Sénégal nañ ñu jàppale, jàppale guñ ñu. Dinañ ñu jox nag jiw. Jiw moom état moo ñu koy jox, waaye lañ ñuy jox dafa xaw a Amaguñ ko, waaye jiwu bi moom Te nag wax dëgg Yàlla kii dem ba ma ko waxee suñ problème, nee na ma yii di ñëw, bu soobee Yàlla di ngeen am ci tracteur yi ba seen xol seen.
Mais matériel agricole bi moo des. Ñu koy annoncé ba tey.
Lii la ma waxoon moom Moussa Baldé.
Aly
Kii ñëw nag comme nekk fi Aly Ngouille Ndiaye mii béykat.
Comme moom Agriculteur la.
Waaw, di agriculteur, di béykat comme ñun.
Te liggéeykat.
Ñu ngi ko koy dénk mu dimbali ñu ñun jigéen ñi. Ndax fédération bi doonatul fédération jigéen ñëpp, góor ak jigéen ñoo ci bokk. Ndax suñu jëkkër, suñu njaboot gi, li tax ñu dugg ci béy, jiw bi ñuy uti, engrais bi ñuy uti, di leen ko jox, di leen ko subventionné, moo tax ñëpp ñoo daw si ci fédération. Ndax chaque année buñ ñu joxee dañuy woo télévision yi daal di ko teg, ñun jaay ñu jiw, dañ koy jox nit ñi ñu béy, béy dunde la ñuy def. Comme président ngi naan nañu béy dunde nag, na jàppale béykat yi ba Sénégal dootul jëggaani, dañuy jëggaan si ci ñoom. Ndax suufa ngi fi, ndox a ngi fi, naaj a ngi fi.
Kon nag nañ ñu jàppale.
Foog mu am volonté politique boo
Waaw, ci la ñu bokk daal. Nañ ñu déglu. Bu ñuy déglu, Sénégal léegi mu jëm ca kanam.
Dëgg la.
Ndax jigéen ñi rek a mën a dundal Sénégal.
Dëgg la.
Béykat bi rek a mën a dundal Ah.
Te am ngeen volonté bi. Ma ne te am ngeen volonté liggéey.
Am nañ ko. Ñun laajuñu la dara. Ñun ñaanuñu, nañ ñu subventionné. Bu ñu subventionné, ñu jënd. Bay dundal suñu bopp, dundal Sénégal. Parce que Sénégal li fi am bari na.
Mais mais mécanisme de financement yi fi nekkoon, ay DER ak yooyu, daan nañ leen jàppale ou pas?
Sésame Mos d'ailleurs mos nañu financé. Waaye ba mu ñu financé daaw, gis nga ni nawet bi demee daaw. Dara baaxul, dara.
Fay ngeen wala fayu leen?
Déet, jotagul.
Joxaguñu.
Waaye ñoom, déet, ñoom dañ ñëw ba ca tool yi, gis na tool yi baaxul, ñu ne bàyyi nañ ñu ba ren. Ren ñëwaat mel nii. Keroog woo nañ ma, man leen ñëw leen xool. Ba ñun bañ nañ ko ba bu bonee dañuy woy télévision yi ñu ñëw jël. Ndax ñun ku ñu lebal dañ lay fay, bu ñoo yóbbu xaalisu kenn. Waaye nag metti na. Nañ ñu dimbali.
Président xam naa dina leen dégg.
Bu ñu dimbalee daal, ñu defar Sénégal. Ndax dañ naan Sénégal dafa dañoo metti, dafa sonn, sonn nañ. Boo béyee doo sonn. Buñ ñu joxee matériel agricole.
Mais normalement yow APR nga bokk kay, war nañ laa jàppale xanaa.
Président pire lay jàppale. Waaye nag dañu jàppale. Des na de. Dinañu jox jiwu, di ñu ko subventionné. Luñ ñu jox dañ ñu ko subventionné nag. Waaye nag dimbale wuñu. Comme nag man mbool ma ak lu ma politique politique.
Président mos Mos na laa recevoir ci palais ba?
Déedéet.
Seen fédération bi kenn mos leen recevoir?
Bind nañ ba tàyyi. Te buñ ñu recevoir oon tey xam. Ndax fédération bii Ah, gis nañu Iba Mar le 8 mars 2018.
Moo tax seen aajo fajuwul.
Gis nañ ne fédération bi toll. Waa ku mel noonu nag, dimbale ko. Koo xam ne boo ko dimbalee mu dimbale.
Vraiment.
Soo ko dimbalee woon nañ lay dimbale. Mais dimbale ko te Yàlla tax.
Laaj jumtukaay rek la laaj.
Ah, ñun daaj may waxuñ ñu kenn may. Mais dimbale leen ñu ci jiwu. Dimbale leen ñu ci engrais, dimbale leen ñu ci matériel agricole. Pour ñu béy, dundal dundal suñu bopp, dundal Sénégal. Te nag dinaa la xamal leen, agriculture dong moo mën a relever.
Ah oui.
Sénégal Coono bi ñuy Bay mi dong ko mën a suqali.
fi ñu toll nii sax, àdduna bi yëpp la. Bay dundee fa lañ jëm. Absolument.
Parce que toutes les grandes puissances ont chuté. À cause du Covid et de la guerre Contre l'Ukraine et la Russie.
Ukraine. Waaw waaw.
Mais pourquoi pas ñu jël Sénégal nag dimbale jigéen ñi.
Ah, buñ ko deful de jommi.
Jigéen ñi bay ba nga xam ne loola bu amoon. Tey nit ñi Sénégal dootul jëggaani.
Dëgg la.
Dañuy jëggaan si parce que Sénégal seen gerte benn la. Ñoo fi gën gerte. Sésame bi noonu, ñun lépp la ñuy bay.
Mais est-ce que gerte bi ren baax na? Dafa mel ni baaxul de. Ma ci dégg.
Bay yow Xanaa balaa ngaa baax am lu am gerte sax. Loo xam ne Tey da ngay seet te ñun bu ñu paree ci mbéyum nawet nii.
Production bi ren dina doy waar de.
Ñoo nga ca tooli naa ko ya. Lu ne la ñuy béy ci toolu naa ko yi. Ndax saa yu naa ko jotee, Macoumba Diouf la ñuy dem mu dimbale ñu des fois ci engrais.
Ne Kumba de, waaw.
Moom danañu dimbale ci engrais moom.
Directeur horticulture.
Waaw, dinañu dimbale ci nit bu la defalee wax ko. Te saa yu ñu dimbalee ci engrais bi, dañ koy delloowaat ci tool yi. Pour mën a jëm ca kanam. Kon nañu dimbale pour que Sénégal jëm ca kanam. En tout cas bu ñu organiser assise de l'agriculture et du foncier, penco moom may wax.
Loolu nag moo baax. Comme ça ñu xam problème yi.
Moo baax te Maa ngi koy wax boobu ba léegi kenn dégluwu ma. Man duñ may déglu, waaye buñ ma doon déglu ci mbay mi, du ma ingénieur agronome de. Waaye li ma xam ci suuf si, xam ko ci mbay mi bari na, parce que nag dafa yàgg.
Fa mel ni paysan du dimanche yi ñoom la ñu gën a jàppale.
Loolooy wax ji. Xam nga lan mooy problème?
Les paysans du dimanche.
Man Seña dama foog ne ñoo ñu jël ñuy fixé prix yi. Ay paysans dimanche, samedi, dimanche. Waaye suñu xam gisoon demoon ci àll bi, gis ni béykat biy daj. Gis ñi liggéey ñi daj. Takk seen sër yi di daw rek. Ñu ngay saadu.
Gis nañ leen kay, dañ leen a faalewul.
Ñu ngay béy Ñu ngay béyaat. Lépp pour dundal seen njaboot. Béykat lu mu def rek, waaye moo tax nag kuy Ah.
Ñoo leen gën a gis. Xam nga ne organisation bu regroupé 300 000 membres, ku leen gis nañ leen, dañ leen a faalewul.
Te tey buñ ne woon indi leen ñëpp génn ñëw.
Xëy na président bu leen déggee, waaw.
Président bu leen waxoon tey ne indil ma leen. Kenn du des Sénégal.
Déedéet.
Ñëppay ñëw indi si ko, uy si ko. Mu wax ak ñoom, ñu wax ko lan lañ bëgg. Sooy jàppale nit ki, da nga koy laaj lan bëgg.
Absolument.
Waaye dem laaj keneen ku béyul, xamul luy mbéy, xamul fu mbéy féete. Mais kooka day rey béykat bi.
En tout cas suuf yi nekk Sénégal, paysan du dimanche yi ñoo ko jël, matériel yu ñëw ñu jël ko, bay dugal di jaay, ñoom tam di leen concurrencer.
Te nag dañ ñuy luye suuf si.
Di leen concurrencer.
Waaw, ba pare nag di ñu luye suuf si.
Waaw, doy na waar de.
Da ngay seet bu fekkee da nga luye.
Parce que matériel agricole bi ñu koy wax ba léegi, signé nañ ko, dugal nañ ko ci budget yi, anamu?
Am na ñu ko jël de. Xam nga dama toog ne président na def 100 milliards dans l' agriculture. Te 100 milliards yu dellu ci béykat. Dem na ba ci 70 milliards. Mais tey suñu jëndee jiw bu doy, matériel bu doy, béykat bu jot ci.
Wax dëgg.
Mais nag na ci béykat bu jot.
Waaw, na ci jot.
Waaye soo amul lonk bu gudd.
Waaw, les vrais baykat.
Soo amul lonk bu gudd. Day doy waar, te ñun amuñu lonk bu gudd.
Kon de doy na waar. Yéen nag seen fédération bi aussi gisoon nañ leen ci jamonoy problème mu Ousmane Sonko bi, ngeen def fi marche bu mag jàppale Adji Sarr.
Ñun daal
Gis nañ ne procès bi daanaka fa mel ni waxtaan bi commencé na, déglu nañu Ousmane Sonko, déglu nañu Adji Sarr. Yéen tey jii lan mooy ci seen xalaat ci mbir mi?
La ñu ne fan ñu taxawoon rek lañ taxaw. Ñun ay jigéen lañ. Man dama la ni man femme de développement la, dañ naan je suis féministe, waaye bu yeboo man doom duma ko jur di ko sàmm ba mu am lu ko dal. Ak ku ma jur ak ku ma juru la ci yam. Boo amee problème, man jigéen ju am problème ma taxaw.
Wax dëgg Yàlla.
Ku am problème ma taxaw. Ak jigéen ju ma doon marche lañ def national tawambu daal. Ñun dong ñoo ko def ci organisation féminine. Ñun amuñu luñ ciy tiit ak lu ñuy ragal, jigéen la ñuy jàpp. Te bañ ko defee it wax nañ ñu lu ne de, waaye ñun suñu yoon, ñun suñu doom la ñuy defar. Adji Sarr bu dee moo def, na procès bi dox mu leer. Su dee defut, na procès bi dox mu leer. Dëgg lañ bëgg xam fan la féete. Dëgg gi moom fu mu féete rek ñu xam. Bu dee ci Adji Sarr la, nañ wax ne dëgg gi fii la féete, ñu sévir. Bu dee ca ka kooka mu seqal la, nañ ko wax ñu xam. Mais dëgg gi daal bëgg nañ mu leer, ñun jigéen Sénégal.
Waaw, comme procès bi c'est en instruction, dañuy xaar rek ba xam fan lay mujj. Mais li ñuy dégg aussi ci cas féminicide bari na, mais dafa mel ni dégguñu leen ci de.
Ñun de wax nañ.
Temps yi ñi ngi violé jigéen ñi di leen rey.
Saa yu ñu ko saa yu ñu violé jigéen wax nañ.
Marche leen de.
Mais benn yoon lañ fi marche nag. Muy marche boobu ñu defoon. la marche nationale.
Moom laa wax
Te xam nga marche it léeg-léeg day métti. Nga bëgg Sénégal région yëpp nga dajale leen ñu ñëw. Su boobaa day métti. Ndax ay frais lay doon rek. Moo tax dañuy def rek ñu ñuy invité. ñuy wax.
Kon bu Kon bu Adji Sarr bi da ngeen ci raxoon
Suñuy moyen propre lañ ko defee.
Da ngeen ci rax politique moo tax ngeen marche wala?
Déedéet. Ban politique?
Da ngeen ko def
Kenn raxu ci politique. Dañu ne Adji Sarr am na problème. Ñun ñu jóg. Comme ni kii xale bi sant Camara te dëkk Tamba bi mu amee loolu la kaawu Dooki Ñas. Temps boobu Aminata Mbengue Ndiaye fi ne. Mais dafa ñëw Kaolack ñu ànd marche. Amul politique. Politique politique la, développement développement la. Bu ñuy lutter contre les violences faites aux femmes, il faut que femmes yëpp bokk ci.
Waaw, dëgg la.
Ñun bépp femme buñ violenté, ñun jóg nañ xeex.
Ñu tàggatoo.
Parce que dañ koy jàpp ne suñu Ñu ngi leen di gërëm nag, di leen sant parce que permettre nga ñu tey ñu wax ak Sénégal.
Ñu tàggatoo gaaw.
Permettre nga ñu tey ñu wax ak état.
Dëgg la.
Te nii la. Booy woo da ngay woo ka xam nekk ca base ba mu mën a wax ñu dégg. Waaye ñi ñuy invité ñuy ñëw, duñu xam li xew ci base bi.
Dëgg la.
Jërëjëf nag waa TFM. Ñu ngi leen di gën a di leen sant. Di gërëm borom kër gi ak ñi fi nekk ñëpp, di la gërëm yow Binta ndax suñu doom la. Ñu ngay ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la, suturaal la, su sàmm TF rajo, télévision bi ak rajo bi yëpp. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal borom réew mi ñëpp, ndax bu borom réew mi amee jàmm, Sénégal am jàmm.
Dëgg la.
Bu amul jàmm, Sénégal du am jàmm. Kon nag nañu Yàlla boole jàmm jooju. Gërëm nañu ñëpp, gërëm it chauffeur yi ñu yóbbu, ndax chauffeur yi fu ñu jëm ci àll bi ñoo ñu yóbbu. Jërë ngeen jëf.
Jërëm la Ndiouk Mbaye, moom moo jiite Fédération des femmes du monde rural. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Dem publicité, gannaaw publicité yi, la belle dame en bleu sera là pour le journal. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi ci jamono boo xam jamono li ñuy wax modernisation de daara, te mooy maanaam suqali daara yi, yéwénal ko. Dafa mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha moom it dafa indi benn projet boo xam ne moom it day wane aw yoon ci nan la.